Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk, seen xarit Cheikh Ndiaye Gana moo leen di nuyu te di leen siyaare, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi, dolli ko kattan ba mottali ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, nu fas yéene dikkaat ak yéen ci beneen émission bu bees tàq, wante di amee ca site internet bu bees bi di Touba Mbella TV. Mbokk yi, émission bi ñu ngi ko tuddee waxtaane dunduk sëriñ bi ak mag ñi. Képp koo xam ne bëgg nga xam dëgg-dëgg dunduk Sëriñ Touba Cheikhul Khadim ak mag ñu baax ñi mu àndaloon, dawal nga abonné ji ca site internet Touba Mbella TV. Incha Allah, vendredi bu jot wala ajjuma bu jot danañu dikk ak yéen ci waxtaane dëgg-dëgg dunduk Serigne Touba ak mag ñi. Mbokk yi, bu ko kenn tardé, daw leen ngeen dem abonné ji Touba Mbella TV. Touba Mbella TV, bu ko kenn fàtte te ngeen daw jëm ca.